Jërëjëf Abdou Thiam, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, gërëm it Maysa Mbaye mi fare ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te di leen dalal jàmm ci RFM. Ñu yegg si nag ci seen émission Penco, ajjuma la, antenne libre. Noonee la ñuy jeexale semaine bi. Tey serveur bi nag, Abdou Thiam moom ngay wax ne dafa am problème, mais mën ngeen jaar ci 88 849 16 40, 80 33 849 16 40 ngeen di jaar, ndax serveur bi dafa am problème. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar Sow.
Yàlla Barthélémy.
Oui.
Barthélémy, auditeurs yi no mañ leen la de.
Noo def Sow, maa leen raw.
Sant baax, alhamdulilah, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la jot li nuyoo. Député maire de Ndiamacouta El Hadj Oumar Cissé Souané.
Ah ok.
Wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne rajo bi rek lay safoo, de politique rek lay safoo, plus particulièrement Benno Bokk Yaakaar. Moom posé na candidature Amadou Ba bi 100%.
Ok, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Nee na daal vraiment nga nuyul ma Barthélémy. Barthélémy nit ku maanu la, nit ku yaru la. Man maa ngi ko ñaanal saa su ne fële si Ndiamacouta.
Jërëjëf, ne ko nu ngi koy nuyu bu baax, di ko delloo nuyoo gi.
Voilà Barthélémy, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, rafetlu liggéey bi. Di ñaanal ñëpp a jàmm. Man toujours loolu laay njëkkee, loolu laay ñaan.
Absolument.
Nga baal ma si kii na tey nag, man de problème social Kolda laay njëkkee. Barthélémy, képp koo xam Médina Yoro Foulah. Xam nga Médina Yoro Foulah, yàgg naa jooy ci Médina Yoro Foulah. Actuellement nii la pour dem Médina Yoro Foulah laa la tout un problème laal. Barthélémy, ñun ñoo ngi ñaan son excellence monsieur le président de la République, chantier yi mu joxoon Médina Yoro Foulah, nga xam ne promoteurs yi, wax dëgg Yàlla, affaire bi avancé wul. Côté Dabo rek ñu doon liggéey. Xoolal diggante Bignarabé ak Kolda, am na benn fleuve bu tudd foofu deuxième pont. Barthélémy, foofu motul 160 mètres laal, 60 mètres de longueur motu ko. Mais saa yi bu tawee laa la wax ko, ndox mi day mabbu pont bu, puisque pont bu ndaw moo fi nekk. Vraiment ñun ñaa ngi état bi ak plus particulièrement Samba Ndiobène Ka ak le ministre Mansour Faye, vraiment nañu jàppale Médina Yoro Foulah. Médina Yoro Foulah sonn na si infrastructure. Médina Yoro Foulah sonn na si infrastructure. Barthélémy, Médina Yoro Foulah Sénégal la bokk, c'est le plus grenier du Sénégal. Lu ñor foofu si dugub wala si am foofu ay meew lee, loolu amul fenn Sénégal bi ko am laa la wax. Donc nag vraiment professeur Moussa Baldé ak président conseil départemental bu Médina Yoro Foulah Moussa Sabali, ñu ngi def lu ñu ci mën laa la wax. Mais daal vraiment am na loo xam ne état moo ko nañu waxante dëgg. Collectivité locale dafa am lu ñu moom, am na loo xam ne état moo ko moom. Ñu ngi ñaan vraiment état bi, président Macky Sall, son excellence monsieur le président de la République, na vraiment na gëstu Médina Yoro Foulah, chantier boobu ñu kii ko la. Ñun nag waa coalition Benno Bokk Yaakaar, nous sommes derrière le président Macky Sall avec la candidature de Amadou Ba. Professeur Moussa Baldé, képp ku ànd ak moom, moom la àndal. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Pape du fële ci ki jëppal Derklé. Nit ku bëgg Amadou Ba, nit ku bëgg président, ñu ngi liggéey président dinaa fii Sénégal. Maa ngi leen di ba sax ñaan Yàlla defal leen jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Amine Omar Sow. 4 33 849 16 40, foofu ngeen di jaar. Serveur bi dafa am problème mais mën ngeen jaare ci 33 849 16 40, bu baax di ngeen yegg si antenne bi. Salaamaaleykum.
Barthélémy Ngom.
Waaw.
Na fiyo waay?
Maxey meen, jam soom.
Fogole sereer maxey simnaam nuun.
Waaw, fogole sereer we simnanga paax wo itam.
Ba yaa ngi naan café borom métal.
Ah waaw, man day wax naa la si xew laay naan su ma xëyee.
Waa benn la rek.
Waaw.
Di la jox nuyoo madame Aminata Mbengue Ndiaye, président au conseil, du la tardé, da lay suivre.
D'accord, nu ngi koy nuyu bu baax.
Nuyu sénégalais yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ne li ma yàgg wax, coow li moom dina gën a bari, kanam la jëm. Ndax gars yi dañu bëgg a falu te xamuñu yoon bi. Président Macky Sall nag wàccu nañu ak moom. Président Macky Sall démb, président Macky Sall tey, président Macky Sall suba. Bu ñu joxoñ Barthélémy Ngom sax da ngay jàll premier tour. Kon dama bëgg woo waa Benno Bokk Yaakaar yëpp. Waxuma nag képp koo xamante ni nag àndoon nag président Macky Sall, ñun duñ la xas, duñ la saaga, duñ la wax dara. Mais nag Benno Bokk Yaakaar am na benn électorat boo xamante ni ku mu tombeel da lay wulli premier tour, da lay bàcc premier tour, comme ni ko président Macky Sall waxee woon. Fañi fañi fañ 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 ca wàccaa, loolu mooy dëgg. Xuloo bee, xeex bee, xaste bi jaru ko. Ñun gañe nañu combat bi ci communication. Di ñaanal Amadou Ba, ñun ñi ngi taxaw si ginnaawam di ko jàppale. Ñun moom moo des ak ñun. Président Macky Sall, sénégalais yi amatuñu fayam, dañ koy sant di ko gërëm comme ni ko sëñ Mountakha waxee moom. Fi mu jëm moo ko gënal fi muy jóge. Di ñaan jàmm ci réew mi. Képp ku bëgg yee fitna, Yàlla xëpp sa kaw ak sa njaboot. Sénégal dëkku jàmm la. Wasalaam.
Wasalaam, jërëjëf. 88 628 boobu sax dafa pan. 33 849 16 40 moom la Abdou Thiam wax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Adama Dieng moo ne ci kàddu gi, maa ngi lay nuyu Bart.
Adama Dieng, na ngeen def?
Maa ngi lay ziar bu baax, Ngom.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Dieng.
Li Omar wax yaatu na rek, gars yi namm nañu la de.
Waaw, c'est vrai nag.
Ñu ngi lay ziar waaye di ndokkeel ñëpp rek.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax ci àjjuma ji waaw.
Vraiment di kontaan ci groupe Futurs Médias seen taxawaay ci Magal Touba gi. Vraiment couverture bi nga xamante ne amal nañ ko ci lu ama am solo la.
Di leen jaale seen élément boobu wàcc liggéey, ñaan Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu ne dañuy desaat rek particulièrement ci màggal Touba gi nga xamante ni ci la ñu génn. Vraiment di rafetlu déroulement bi nga xamante ni màggal gi am na ko, bien que nag am na ay jafe-jafe yoo xamante ni doon nañ ko am, waaye nag noonu la demee, parce que mënoo boolee sant Yàlla ak ba pare bëgg a jàmbat. Sant ak jàmbat moom mënut a ànd. Moom kay dañuy continuer sant rek, te lépp loo xamante ni lu ñu war a jubanti ci dëkk bi la ñu jubanti ko. Fi ñuy gën a rafetloo nag mooy vraiment ñuy féliciter suñu FDS yi, muy force de défense et de sécurité yi. Taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci màggal gi, ndax jàpp naa ne tey su seen taxawaay faayaan rek, tey màggal gi dina demee neneen. Waaye man dama leen doon romb 24 heures sur 24 ñu taxaw di sécurité population bi ak seeni bien. Lu mel noonu nag su ko nit defee, suñu amee occasion yi mel ni war nañ leen féliciter.
Absolument.
Parce que nag man su ma amee occasion toog ci sama salle ne ci samay benn di lekk, am na ñoo xamante ni guddeeg bëccëg ñi ngi taxaw pour nit ñi am seen sécurité ak seen kaaraange. Kon vraiment ñi ngi féliciter force de défense et de sécurité yi, di féliciter particulièrement le ministre de l'intérieur. Li ñu innovation bi ñu gis ci màggal gi nag lu am solo muy saxaar gi nga xamante ni dellusiwaat na. Vraiment ñi ci féliciter président Macky Sall ci initiative bi mu am pour tekkalaat raay yi. Wa population bi li ñu may yóbbante mooy bu mu yem rek ci màggal gi. Nañ ko organiser chaque 15 jours wala chaque un mois, train bi départ Dakar ñëw ba Touba. Pour indi ay marchandises ak ñi nga xamante ni bëgg nañ ci dugg ñu mën ci dugg. Parce que nag transport ferroviaire dafa am solo ci dëkk bi. Vraiment di rafetlu lool engagement yi nga xamante ni conseil municipal bi commune bu Touba jëloon na ko. Parce que monsieur le maire Abdou Lahad Ka dafa am engagement yu bari yoo xam ne daf koo jëleen ci màggal gi. Du ñu wax nag ni réussir na ko en 100 %, mais réussir na ko à 90 %. Lu mu ci waroon def lépp def na ko. Kon ñu ngi koy féliciter moom itam. Bu loolu jàllee rek ñu daaneel ci politique bi, Barthélémy, ci 30 secondes. Vraiment ñuy féliciter président Macky Sall ci choix bi nga xamante ni def na ko ci Amadou Ba. Di wax it nag, wax dëgg Yàlla, man li ma mun a nangu daal mooy nekk ci ab coalition wala nga nekk ci ab parti ba élection jot nga taxaw génn damay demal sama bopp. Kenn ku ne am na ci droit nag. Waaye man gis-gis bi ma ci am mooy damaa dégg Doudou Ka ci seen antenne yooyu mu wax lu am solo ne du ngor, du jom, du diine, du dara, ànd ak président Macky Sall ba 5 weer dese ko nga bëgg ko woon ginnaaw. Te loolu jàpp naa ne moom la ñëpp xalaat. Tey jii nag li ma gëm ba gëm ko mooy Benno Bokk Yaakaar moom géej la, jën bu génn ci biir géej nag jàpp naa ni sëg dund dootu sori. Li ma gëm daal mooy ñun ñëpp dañoo war ànd ci coalition bi. Amadou Ba nag lii tax muy gagné moom moo koy def, ñuy bokk ci mbir mi na leen ci boole. Surtout ci côté communication bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Dieng. Ci 33 849 16 40, Abdou Thiam am na keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Barthélémy Ngom, sa xarit Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Babacar, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu bu baax. Ana maire bi, nu mu def? Baa mi ngi am jàmm rek?
Mu ngi féex.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu El Hadj Assane Gueye sama xarit ak secrétaire am bu baax boobu Adji Seck, maa ngi koy nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu waa kër gi yëpp. Barthélémy, man damay fàttali président Macky Sall promesse yi mu duggoon waa Tëngéej bu fi ñëwee def fi conseil interministériel préfecture. Duggoon nañu fi ay tali ak assainissement. Te boobu ba léegi defu fi dara. Parce que tali bi jëm Sococim, jëm fii Feu Rouge. Tali boobu bañ ko commencé ba léegi mënuñu fexe ba yeggali ko. Keroog waa kër Thiawlène ñi ngi def manifestation. Ne dañ yeggali tali bi, wax nañ dëgg. Tali boobu ba léegi kenn mënu fexe ba yeggali ko. Boo fa jaaree ndox maa ngi fees.
Tali boobu day, Babacar.
Waaw.
Man mi personnellement jóge naa aéroport, ma ne du ma jaar péage bi, damay jaar ci suuf ba xam.
Voilà.
Waaye ba ma yegsee Tëngéej, ba ma yegsee ba may tolloog Sococim.
Waa kay.
Ba may génn Tëngéej wu métti na.
Mu ngoog, dafa metti. Foofu da ngay am problème yu baree baree bare bare bare, mais nañ defar tali bi. Ba pare moom ministre kii assainissement moom Tëngéej la dëkk, Serigne Mbaye Thiam, damay cité turam. Dangu Serigne la dëkk, Kër Pa May Jama, mais Tëngéej dañu am problème assainissement. Canal bi jëm PMI, jëm Coxor, dem géej, canal boobu ñaata at ba léegi mënuñu fexe ba defar ko. Mais man li ma jaaxal, ñaata responsable APR ñoo nekk Tëngéej te amaluñu benn Tëngéej njariñ? Mais nañ liggéey, parce que moom li ko fi dese barewul, dañ ko fal pour mu liggéey. Tëngéej moom ñaar yi dañ ko am problème assainissement, éclairage ak tali, te loolu mairie mënu ko, kooku liggéeyu état la. Mais nañu dimbali ak tali bi ñoom face conteneur. Tali boobu tamit yow jaar nga fa, mooy Dar Salaam. Tali boobu tamit dara baaxu ci. Mais man li ma jaaxal moom, te moom day gagné fii Tëngéej 100 % te deful Tëngéej dara. Promesse, dama koy fàttali, promesse yi ñu diggoon bu ñëwee fii conseil interministériel préfecture. Loolu lañ dañu koo diggoon te mi ngi li ngi fi daje bareetul, mais nañu dimbali.
D'accord.
Tëngéej ci Sénégal la bokk. Mais Tëngéej amul dara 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 lu baax. Responsable affaire yi nekk Tëngéej amuluñ ko fi benn njëriñ. Man maa koy wax, amuluñ ko njëriñ parce que defuñu Tëngéej dara. Li ko fi dese nag bareetul, mais na dimbali waa Tëngéej. Waa Tëngéej sonn nañ trop. Keroog ñu ngi manifesté woon ne nañ defar tali bi, wax nañ dëgg, nañ defar tali bi. Parce que kàddu yooyu daal laa ko doon jottali moom na ñi ko jege nañ ko wax dëgg. Ne ko na liggéey, liggéey moo ko moom moo taxoon ñu jox ko réew mi, bu jeexalee day dem keneen ñëw. Maa ngi lay jottali nuyoo waa Tëngéej, jërëjëf Pape.
Jërëjëf, nu ngi nuyu waa Tëngéej yëpp. Jërëjëf Babacar Tambédou. Abdou Thiam it mu ngi may jottali benn doléance, nee na tali yi ci Dakar ci boppam la ñu war a wax, ndax tali yi yàqu na, bari na ay pax, ba pare ndox mi ne ci, donc te.
Am na tali yoo xamante ne dañ ko gas ba pare bàyyi ko noonu. Donc Abdou Thiam, doléance su Abdou Thiam la, mu ne ma yeggal ko ci antenne bi, su ko defee autorités yi tamit mën cee jóg. Wax na dëgg, tali yu bari biir Ndakaar sax dafa yàqu. Boo amee keneen, 33 849 16.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Barthélemy, nuyu naa la.
Xaadimul Quran, ñu ngi lay fay bu baax.
Nuyu nañu ñëpp.
Jërëjëf.
Waa dee ci teg wa xalifatul muslimin.
Wa xalifatul muslimi.
Muslimiina.
Muslimiina, waaw, d'accord, waaw. Wa xalifatul muslimiina, waaw.
Waa, maa ngi nuyu sénégalais yi. Di ñaan jàmm ci réew mi, yal na fi Yàlla yokk jàmm.
Amiin.
Yokk fi développement, yokk fi xéewal, yokk wërgu yaram ci barke yonent bi, ba docteur yi sax yëg ne seen malade yi wàññeeku na. Bu loolu weesoo, di ndokkeel nu mu tuddati mbokk yi, maanaa waa kër Serigne Touba yëpp. Ci màggal gi, tàmbalee ko ci Serigne Mountakha. Waa kër Papa Daouda Njarkañang ca Jurbel. Ndeysaan, macha Allah, Mamadou Diagne, ma xujja Sekk, Alaaji ma xujja Sekk, murit yëpp daal ñu ngi leen di ndokkeel. Bu loolu weesoo nag, moo di mbiru daara yi, Macky Sall mi ngi ciy góorgóorlu, mi ngi dem kanam. Mais 50 yi mu wax nag, maanaam 600 yi. Niñ ko tërale naan 50 daara ko amul taalibe, loolu nañ ko seetaat. Te ma di leen fàttali, dafa am ñoo xam ne mën nañ leen yaakaare acteuru daara te duñu acteuru daara, dañu yàqal gouvernement bi rek. Te lu ne nag, wax dëgg Yàlla, ñu ko moom. Xam nga tey bu Macky Sall jógee naan day defar daara, ñun ñii ñoo tax, ñun ñii ñoo tax, parce que programme bi fi nekkoon te moom mu xamal ko boppam ba ne pression bi muy am ci bi ñuy am ci bitim réew jaaduwul. Kon nag am na lu mu tàmbale woon, wax dëgg Yàlla, tànk yi foofu la, mais am na ci yoo xamante ne bi nag booy dimbale da ngay dimbale ñu gën a neew doole. Xam nga ku tabax étage am, yor xaalisam, mun a lijjanti di def lépp, di ko ute alal ci ñenn ñi bokk ñi ma koy wax. Da nga wax ji de. Ñi dem di yelwaan tey jàngale, ñooñu leen war a njëkk a dimbale, parce que ñooñu affaire bi buy régler daal problème daara, na ñëw gis daara bu amul dara mu tabax fa, ñu teg leen ci ay situation am nu mu demee. Loolu masalan ñu bàyyi ci xel. Benn bi ci des, dama dégg ñu naan kaso bi dafa fees ay nit. Yal na Yàlla jubal nit ñi ba kaso bi wàññeeku. Waaye nañ tabax yeneen kaso fële, nu mu tuddati, ca àll ba. Ku jóg di yàq réew mi daal, di taal ak yu kenn xamul, ñu yóbbu leen foofu ñu dem béyi. Séeréer yëpp ñu jox leen ay tool, buñ ci bokkee Yàlla buñ ci bokk, séeréer yi ñu baax lañu. Bu ko defee loolu mu demee noonu. Beneen bi ci des nag, masalan pour ma bëgg a daanele, mooy jigéen ñi. Gis nga, jigéen day bëgg jigéen, parce que bu ñu naan droit de la femme, droit de la femme, na jigéen seen bopp bëgg seen bopp, parce que jigéen ñi bëgguñu jigéen, parce que sa wujju moom moo war a gën a doon sa njëkk première xarit. Mais sa wujju nga di ko soode, ngay rey sa jëkkër pour wujje, mais doo génn ci sëy bi. Jigéen ñi gën a bañ jigéen ñi. Bu ne góor ñi di dañoo def ni ci jigéen ñi, te jigéen ñoo gën a sadik, ñoo gën a soxor ci seen mbokku jigéen ñi.
Déet, bul wax jigéen, da ngay wax yenn jigéen ñi, bul boole.
Waaw, yenn jigéen ñi, waaw, pardon.
Bul boole ñëpp.
Waaw, maanaam yenn jigéen, maanaam li ma bëgg a wax rek, jigéen dafa war a am yërmande, bëgg wujjam, bëggante wujjam. Man bu ma ko sañoon, président buy doon ci Sénégal ñeenti soxna ngay am, xalif général ñeenti soxna ngay am. Ku amul ñeenti soxna doo doon député, doo doon préfet, doo doon imaamu juma, doo doon imaamu fu ñuy jullee. Maanaam lépp lu nga xamante rek dafa am privilège, doo ko doon. Suñu hôpital Mbour bi nag, di woo Cheikh Issa Sall ak mboole seen Mbour yi, ñu xam ne hôpital Mbour bi, wax dëgg Yàlla, dafa feebar. Man maa ko yóbbu sama doom, sama rajo amu fa. Urgence N24 lañ ma yóbbu, man miskin, ma fay fa 10,001. Xam nga loolu metti na. Nañ taxawu Mbuur. Yéen waa Mbuur yëpp maa ngi leen di woo ñu taxawu hôpital bi, yokk urgence bi, parce que urgence bi nag doonatul urgence, patience la.
D'accord.
Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf. 88 628 14 14. Ah, boobu dafa panne, ma xalaat dama ko tàmm. 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélémy, man la Moussa, maay waxee fii si Casamance.
Ah, ça va, na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah.
Jërëjëf, naka waa Casamance?
Bu baax a baax a baax sa yar ak sa teggin vraiment.
Aha, jërëjëf.
Man nag li ma ñëw di wax, moom moo di man surtout journaliste yi lay ñi nga xam ne c'est de véritables professionnels. Il faut que ñu jox leen cër, les responsables de presse là, ñi nga xam ne ñoom moom organe de presse yi. Ñu respecter journalistes yi. Parce que peut-être ñoom am nañu nekk ni organe de presse ñi nga xam ne jaar na ci journalisme, ba Yàlla dimbale leen ñu ubbi seen organe de presse. Waaw, bu ñu nekkee wax seen organe de presse, ñu xam ni ñoom tam am nañu seen ay nawle yoo xam ne ñu nekk ci biir, Yàlla moo leen baaxee, ba nga xam ni ñoom ñëw nañu jiite leen, waaye ëpp ñu leen xam-xam. Am na ci journaliste yoo xam ay boroomi xam-xam la, c'est de véritables professionnels. Il faut que ñu respecter leen. Waaye yow mi nga xam ne yaa responsable de presse bi, Waaw, nga ñëw am difficulté rek ci sa organe de presse, ñu bloqué say compte, nga ñëw en pleine émission daal di ñëw jàpp journaliste, wax leen wax boo xam ni naan santuma kenn mu dimbale ma, santuma kenn mu jàppale ma. Ku si ne xamuloo li xew si ma kii fa ma jëlee salaire bu leen di fay ñaata weer, ku ne xamuloo ko, waxoo dëgg. Ah, daal ni man santuma si kenn mu jàppale ma si li may def. Ah, en même temps en pleine émission, nit ki da ngay am humilité. Sant ma kenn mu jàppale ma si li may def. Ah, ba mënoon na xaar sax ba émission bi jeex, mu woo leen à huis clos, waxtaan ak ñoom. Mais en pleine émission, ñu xam ne seen nawle lañu. Nit ki da ngay am tuuti humilité. Ñu xam ne journaliste yooyu ay kilifa lañu, dañu am ay njaboot, ñu war leen respecté, war leen jox kër. Ah, ñoom ay Patrick Nguema ak ainsi de suite, ak ñi nekk foofu ñoom, ñeneen ak ñeneen. Waaye boo leen ni leen mu yéen xam li nga foofu maa moom organe de presse bi, waaye yéen la ngeen fay def, man xam naa ko. Waaw, la ngeen fa nekk xam naa ko. Waaw, mais ku si ne sant ma kenn mu dimbale, sant ma kenn mu jàppale ma.
D'accord, c'est vrai.
Vraiment, mais loolu rafetul. Il faut ñu respecter journaliste yi. Loolu kenn gisul Youssou Ndour ubbi na kenn, mais kenn mësul dégg mu taxaw mu wax loolu. Ah, il faut ñu leen respecter journaliste, ñu leen respecter, ñu am c'est de véritables professionnels, am yar, am teggin, ils ont le sens de l'éthique et de la déontologie. Ñu leen respecter. Nañ leen respecté. Ñi moom organe bi nañu respecté, dañ leen jiitu rek, mais moomu leen, ay naw leen. Waaw, am na ñoo ëpp xam-xam fuuf. Waaw. Waaw, li dañuy yor ay famille, yore ñëpp, nañ leen respecté, jox leen cër. Yow doomu jiitu, yow sa salaire bi nga may fay taxu nga bëgg maa yëpp, bëgg ma ñàkkal solo. Ah, ci en pleine émission. Ñëpp di déglu. Mënoo xaar ba émission passé. Nit ki da nga am tuuti humilité ak dignité. Ki may wax xam na boppam, mooy Bougane Gueye Dany. Moom il faut mu respecter nit ñi. Na respecter journaliste.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Moussa. Waaye nag dama koy, c'est vrai, ay waxi tontu nit moom naka jekk dama koy bañ fii, ndaxte ka ngay waxal du mun a tontu. Xëy na moom organe de presse am, ku ci nekk également am na sa façon de faire, ta façon de gérer, mais du caagit ne sax noonoo lañu. Xëy na moom la ko yëkkati rek mooy defar ni mu ko waxee. Donc li war rek en tant que nit, respect, ndaxte nit ak loo doon doon dayoo boo munti amit, ki nekk sa wet doon toog ci suuf sa wet, nit la njaay comme yow rek. Donc xëy na am nga ko ëppalee wala yeneen, ba tax na respect boobu da cee am solo. Koo janoon rek def ko ni sa morom, nga xam ne doomu aadama la comme yow, la nga warloo ak moom nga def ko. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf. Abdou Thiam nee na ma ñu yemandi fii émission bi. Ñuy gërëm ñëpp ci jéggalu, ndaxte serveur bi dafa am problème. Ñuy jéggalu bu baax, gërëm ñi fi woote, gërëm it sant ñi toogoon di ñu teewlu. Di ñaanal jàmm mbokk yi, te ji ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.